2 fan moo des ci Tamxarit bi, waaye fële sa marché central bu Thiès, seetlu nañ ni lii di dugub bi nga xam ne moo ëpp ci li ñuy jëfandikoo dafa cher lool. Ñu teewlu ñii di yëngu ci njaayum dugub bi ci micro Gora Mbodj.
Dugub jee manqué ak seer ci àll bi rek, transport yi miti yëpp miti rek, loolu rek moo ko waral. Te dugub ji moom bu seeree ci àll bi moom, boo indee fii tamit li ngay mën a jaayee moom, xam nga kilo dugub 100 wala kilo dugub 450 moom neexul. Waaw, kilo mboq 400 wala kilo mboq 350 moom, waaw, loolu rek la. Mais clients yi moom ñu ngi ñëw moom, xam nañ, comprendre nañ ni clients yi tamit xam nañu dafa seer, ñëpp xam nañ ko moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ni moom dugub bi ak yi mu àndal yëpp moom, dugub bi ak gerte yi moom yëpp a seer fi mu toll moment bi, ñëpp xam nañ ko.
Dugub bi seer na, li koy topp seer na. Moo tax ren ñu bay doon ren ñu bay daanañu togg cere Tamxarit, waaye ragal naa duñu ko togg ndax jamono bi métti na te dugub ji seer na. Ah, jamono buy dox ba metti te na nga suural sa njaboot rek, lu gën a mooy seer ci yow rek, loolu nga def ba sa njaboot suur. Loolu la nda Tamxarit moom bu ñu koy wax ci ceree tax nga def ci ñebbe, def ci gerte, def ci yomb, lu ñuy béy rek nga def ko ci, ndax loola bari ci at mi. Bu ñuy wax Tamxarit looloo tax. Waaye nag comme jamono dafa métti te na nga suural sa njaboot, li gën a mooy seer ba sa njaboot suur rek, loolu ngay def. Man mii di wax ak yow di jaay soo, du ma togg cere Tamxarit ndax mënuma ko.
Ci loolu ba tey, ku wax Tamxarit xam ni du dugub kase, waaye lii di légume bokk na ci li ñuy jëfandikoo. Ba tax na fii ci marché central, jaaykat yi ñu ngi joytu seeraay bi.
Ñun karo fi ñu ngi koy jaayee 1000 francs ak 800. Ñun ñu ngi koy jaayee 1000 francs, waaye ñoom 800 la ñuy fay ak 700 moom la ñuy fay. Comme tamit moom it dafa seer, moom ñu ngi jaay saam 100, saam 1000 francs. Waaw, nee na ko mi ngi jaay saam 100, saam 1000 francs. Waaw, nawe moom mi ngi ci kilo 500. Te carotte moo gën a seer fi mu ne, nawe moo gën a seer ndax bii mi ngi jar 40 000, nawe mi ngi jar 4000. Waaw, état bee leen jàppale wu, ndax bu leen jàppale woon du seer. Bu leen jàppale woon wax dëgg dina gën a xéewale, waaye nag dañ leen a jàppale wul moo tax nag.
Légume bi moom du ci client yi moom, ci nawet bi la, du ci ndug jaaykat bi, ci nawet bi la. Xam nga heure bi moom ndugu du am, heure yi day fekk bu tawee bagage yëpp ndox taw bi da koy kii, nanguwu ko. Su ko def looloo tax bagage seer. Yeneen yi nga fi mën a jaay di ko lii importé lay doon, importé bi aussi seer na, doo ko mën a conserver. Ñoom ñu koy indi, dédouanement bi metti na, du cher fi ñu koy jëlee, mais bagage yi day seer bala ñu koy indi, day frais bi mooy metti ci ñoom. Su ko defee liñ ñu koy jaay day cher, moo tax ñun aussi foog ñu jaay ko yenn prix pour nga génn ci.
Tamxarit ñu gën koo xam ci bisu Ashura, ñu koy amal altine bii ñu jëm. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci kàddu jaaykat yile, lii di wàllum ndugg bi ak dugub bi, njëg bi dafa yokk lool.